صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.
Gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV. Def leen Khidma 28 TV. Bu ngeen pari, bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba. Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi.
هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر.
Alhamdulilah. Kon de xanaa dañuy mën nañoo ñëw ci Xelkom.
Waaw.
Léegi nag xam naa Xelkom moom, sëñ Fallou, dafa am ñoo xam ne ay dongo lañ. Sëñ Abib mi xam na leen, sëñ Abdou Ndiaye mi jiite dongo yi te nekk Sow, maa ngi ko ci siyaare, waaye nag di ci beral siyaar sama waayu bopp muy sëñ Fallou Ndiaye dongo moom, di ko ci bégal bu baax a baax a baax ak mboolem dongo yi, ku lim rek da ngay juum. Waaye Xelkom nag lañ fas yéenee tàbbi, Xelkom gi nga xam ne moom murit yu bari bu ñu mënee waat ne liggéeyal nañ sëñ Touba, Xelkom a tax. Waaw, ndax woote bu njëkk ba rëcc na leen. Léegi sëñ Abib, bu Xelkom nga dikkal ñu ci ni mu ko jotee ci nguur gi ak sancub Xelkom, ndax am na ci borom xam-xam bu ma sa dégg mu ne ma Xelkom daa bindoo ni xar kanamu doomu aadama. Looñ ciy dikkal ci Xelkom?
Waaw, Xelkom moom, Xelkom nag su ma ko xamee woon noonu wala ñu waaj ko, dañuy andi ku mel ne Moustapha Guèye wala Ndongo Dramé, ndax ñoom ñoo ma cëpp xam-xam. Xelkom dafa yàggut, te bi jamono bi Xelkom di xew booba ñu ngi ma dëj benn béréb booba, moo tax xam-xam bëri Xelkom bëri ma fa xam-xam. Booba maa ngi got 1934 laa dem got, defe naa Xelkom 90 la wala du ko sori.
Waaye kon da nga ciy barkeelu nga joxal ñu ndigal sëñ Moussa Gueye, ndax dinañu seetaan.
Waaw kay.
Sëñ Moussa Gueye mi ngi fi Touba.
Waaw kay.
Da nga ciy barkeelu joxal ñu ko ndigal ne ko moom xam na ma dinaa fa dem ñu waxtaan ci Xelkom.
Mu nga.
Waaw, incha Allah.
Noonu la gënee.
Incha Allah.
Noonu la gënee.
Waaye nga barkeelu ci rek.
Bu ko defee bi ñu nekkee bi ñu sañcee got, bokk na ci ñañ fa njëkk a yóbbu wuur bi ma yoroon, ñi ma yoroon got, nga xam ni mat nañu defe naa 300 wala jege nañ ko. Booba ñuy jàng xam-xam ak ñiy jàng alxuraan ak ñiy jàngale, booba daara jo xumb na loolu tërëy. Benn bis la ñëw ne ma dama bëgg ñu dem Xelkom sanc daara ya, Daaru Rahman ak Daarul Xuddus. Booba waa ñi ma yor got booba ñu andi camion bi, mu ne ma da ngay ànd ak ñoom ak moom ñoo jiitle camion bi, ñu def ci mbooloo mi, ma taal sama oto, moom it mu ngi Tuubaa, ñu jiitle wuti Xelkom ak camion bi demoon Xabaan, moom it jël ña fa ne. Ñu ñëwee, ñii nekkoon got ñu ngi wàcc Daarul Xuddus, ña nekkoon got, ña nekkoon Xabaan ñu ngi wàcc Daaru Rahman. Waaye ñoom ñëpp nag ñu ci ne ma da ngay ànd ak ñoom ba ñu wàcc fa, ma ànd ak ñoom ba camion bi egg Daarul Xuddus, waa got wàcc fa, ñu continuer ànd ak ñoom ba egg Daaru Rahman, waa Xabaan wàcc fa. Nga xam ni loolu mooy sama ak njëkk a dem Xelkom. Sorewul ak sant ga itam, ndax booba daara ya dundagun bëriwut, ndax booba daara ju nekk jëmmal nañ ko, def nañ fa ay néeg, waaye booba sax tabaxaguñ ko, booba ay baraag bi sanc ba daal, jamono sanc ba daal la. Nga xam ni ba ma jógee ci loolu nag man laa delluwaat got, nga xam ni ña nekk Xelkom di ko doxal mel ni Moussa Gueye, ñoom ñooy ak Ndongo Dramé, ñoom ñoo xam ci Xelkom. Man daal lu njëkk la ci la sama xam-xam gën a bare ci Xelkom, wax dëgg waaw.
Ok, kon de xam naa loolu dañ koy def rek benn jox dig daje ak sëñ Moussa Gueye.
Waaw.
Moom mi ngi dégg te incha Allah xam naa dina ko defee ni nga ko bëggee.
Waaw.
Incha Allah.
Waaw, bu ko defee sëñ Moussa Gueye moom, incha Allah dana ci mën a kii bu baax a baax a baax.
Incha Allah sëñ
Xam naa da ngeen ko mën a def ba mu mel ni benn waxtaan rek.
صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.